Ñun ba ñu yow tey jii boo demee tey.
Imam, délestage bi commencé na de.
Nabou, fii la commencé, d'accord naa.
Tuuti, maa ngi lay nuyu.
Mais Nabou, tey bateau bi daan ñëw di ñu indi ay pétrole wala leneen pour ñu mën a taal suñu groupe yi. Ñu dem ba bateau boobu, état def lu mu mën ba dàq loolu nekkatul. Subvention yi ñu nar ko teggi wala ñu wàññi ko. Ñu dem ba suñu gaz bi nga xamante ni moom la ñu séq ak Mauritanie. Gaz booba ñu ne noppi na ba mën nañ ko jël utiliser ko. Léegi machine yi ñu daan utiliser ak pétrole, léegi dañ koy remplacer ak gaz. Pendant ñaata at ñu koy nekk di ko souffrir? Ñu ne la loolu dañ koy def ci diggante bu gàtt boo xamante ni 15 jours lay mat wala 10 jours. Bu ñu ne woon dañuy couper courant bi 10 jours sax, war nañ ko mën a muñ.
D'accord imam, ñu sant la, gërëm la. Imam Khalifa Ababacar Ndiaye la ñu dalal. Beneen question bokk na ci visite Ousmane Sonko foofu ca Burkina Faso ci week-end bi ñu weesu, ngir invitation bi nga xam ne amal na ko fa. Waaye nag mu dem daal di janook sénégalais yi nekk foofu, muy la communauté sénégalaise. Waaye mu amal ab waxtaan bu yaatu ak kii di Arouna Dia, nekk homme d'affaires. Polémique sax judd ci, naam waxtaan wi waxtaan bu rafet la. Ndax kii di Arouna Dia moom fësal na ko engagement am ngir jàppale le gouvernement ci lépp loo xamante ni projet de développement la. Waaye Ousmane Sonko yi def ab témoignage bu am solo jëme ci moom. Wax ni nit la ko modèle koo xamante ni tey participer na ci lu bari ci nga xam ne mooy réew mi. Waaye ñu bari dañ ko jëlee beneen côté, jàpp ni Arouna Dia moomee dafa nekkoon koo xamante ni ku jege Macky Sall la.
Ousmane Sonko daal, président Ousmane Sonko mooy góor gi ak mba góor gi.
Ousmane Sonko.
Le premier ministre Ousmane Sonko, président Pastef.
Waaw, président Pastef.
Soo bëggee dégg daal, pour mu gàtt, mooy góor gaak doom jaak mbaam ma. Bu gestoo ñu ne gestu na. Bu sëggee ñu ne sëgg na, bu siggee ñu ne sigg na. Arouna Dia mooy kan? Ñu ne dafa takkoo woon ak Macky Sall, doon ko jàppale pour mu falu. Waaw, ba mu koy jàppale pour mu falu, ndax dafa pare, Macky Sall dafa pare mu ñëw di yóotu poste? Wala dafa tax, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, wala dafa tax fa mu nekk ci bitim réew, moo xam Burkina Faso la wala fu mënti doon, dafa tax mu dege ne ñëw?
Non, musul bëgg poste, ça moom c'est sûr moom.
Donc léegi, ban bàkkaar la Arouna Dia def bu tax le premier ministre Ousmane Sonko jóge fii dem fa la ñuy tudde Burkina Faso, Arouna Dia am lu mu fa représenté lu am solo, jiite fa Sénégalais, war a tenir discours, ñuy def comme yi Macky Sall daan def, di ko xatal naan doo ko fi kii parce que àndoog moom? Non, loolu du am. Ousmane Sonko doxewul noonu.
Parce que c'est un Sénégalais comme tout le monde.
Waxuma Sénégalais la sax, mais dafa am lu mu liggéey ci Sénégal. Dafa am ñu mu jiite mu nekk ay Sénégalais. Ñooñu wuy si président Ousmane Sonko. Bàkkaar nag, bàkkaar ki ko def wëlbatiku taxaw ak borom bi subhaanahu wa taala, ne ko: "Yàlla, maa def bàkkaar, jéggalu laa la." Yàlla nee na toppatuma ko bàkkaar boobu. Nga séq koog nabu, nga baalu nabu. Nabu la ko war. Maa ngi seetaan sa benn xarit sax, xawma sa xarit la, xawma lu mu doon.
Muy kan?
Adamo, de passage maa ngi koy nuyu. Ndeysaan, dama ko gis benn waay def ko lu métti. Da ko fekk ci trottoir bi noonu, filmer ko, def ko loo xamante ni daal rafetul daal, rafetul. Mais ndeysaan, ci xarañteem moom, de passage maa ngi koy nuyu. Mosuma koo xam nag. Balaa kenn naanam ki ci xarañteem. Dem na ba lijjanti ay gangam. Am ku ñu tuddee Matar. Matar fexe ba woo waa ji, parce que xam na ni waa ji def na erreur bu ngande. Mais Adamo démb bi muy def live la xawma. Mais boo ko gisee, bi ñu partagé live bu ñu partagé la ma liir ko. Bi Matar defee ba waa ji woo ko. Mais Adamo mu ngi toll fii. Xiif waa ji ba ne ko: "Toogal nga déglu ma rek." Waa ji di expliquer. Adamo naan ko: "Waa baax na, waa baax na, waa baax na, waa baax na." Mais xoolal bi waa ji eggee ci ne ko: "Adamo," mu ne ko: "Man maa def erreur. Man maa tooñ. Waruma la woon a def loolu. Maa ngi sukk di la jéggalu." Xoolal, da ngay gis kanam gi.
Ni mu
Na mu ajoo woon. Kanamu Adamo gi na rës. Ma ne Yàlla du nit.
Dëgg la, dëgg la.
Ma ne kii nit kese la. Ndekete tagguma ko pour wut ci moom dara de.
Dëgg la.
Dama ne ba mu jot li wala mu ñàkk, dama ni kii nit kese la. Parce que man ni ma koy xoolee, ku jàng ilmu nafs, boo xoolee Adamo ni ñu doon saxaare, mu jekki ba mu yàgg rek wàcc.
Ci benn moo.
Ne Matar: "Baal naa ko, pare naa ci léegi, maa ngi woo gaañ ñi ma yebaloon pour ñu dem fekk ko." Gaañ ñi ñëw. Mais loolu la ñuy séntu ci ñëpp. Mooy dellu ci question bi ma posé. Sil man xataaka la yonent bi wax, ki la dagg bàyyi. Nabu bu ko dagg bàyyi.
Mais est-ce que philosophie bi ngeen di woote noonu, ay militants ñenn sax lay wax, pare nañ pour partager loolu? Parce que dañu gis ne saa yu peut-être Zeyna doon politique ñëw jege Sonko, da ngay gis dañuy amal ab mer ba fut.
Loolu xam nga kañ la woon? Loolu bu dialogue bi ñëwee, loolu passé.
Dialogue bii nii.
Dialogue bi bu Déglu ma ñëw.
Amadou Ba de nee na dina dem.
Amadou Ba keneen, gis nga bu dialogue bi passé.
Barthélémy Dias dina dem.
Bu dialogue bi passé, ku daan wax ay kulu naag yooyu, da nga tëj sa làmmiñ. Loolu maa la ko wax. Wala nga koy wax ci sa bànneexu bakkan. Mën nga ni Zeyna kuluna la. Waaw, mais nga xëy gis Zeyna mu nekk ci biir état bi, looy wax?
Waaw, surtout ak remaniement bi di ñëw.
Mais moom laa lay wax, gis nga yooyu da ay mots la.
Ñu bari jàpp nañ ne am na yu ñëw.
Ay mots la yoo xamante
dina indi ay yëngu-yëngu yu bari seen biir.
Gis nga mots yooyu ñuy utiliser, danañu dem ba jamono day ñëw.
Day changer.
Day changer.
Parce que réew mi ñoo ko bokk
réew mi moo ko laaj.
Évidemment.
Gis nga jub jubal. Jub jubal. Jubbanti farata la. Waaye nag am na ku ma dégg mu naan boole leen ci jiboo ak jiboole. D'accord na, mais jiboo ak jiboole nag balaa muy am mooy traque bii ñuy def nii, topp ñi sàcc alalu réew mi ak ñi rey bakkanu nit ñi. Nañ leen topp ba ñu xam ni ñii la, ñu teg leen ci yoon. Su ko defee nag jub jubal jubbanti jiboo.
Muy la réconciliation nationale bi ñu jàpp ni réew mi Muy ban?
Jiboo bi tamit mën na nekk deux temps. Temps bu njëkk bi mooy ki deful dara, Zeyna. Tey doon jàppale président Macky Sall. Mu dem ba xam ni gis na ni li ñu ko won ci li Macky Sall daan jëfandikoo, vraiment am na ci bettaange. Mu retiré wu ca foofa, nar a ñëw jàppale réewam. Kooku bu la tàllalee loxo, bul ko xas. Parce que jullit gi nga doon wala beneen diina jógam, dañ ni bu fekkee ni ki nekkul jullit jóge na ci diina ja mu nekk, ñëw tuub dugg si ci diina ji nga nekk. Waaye yow boo koy wax leneen la nga xamante ni moom la doon def ci lu ñaaw. Léegi doonatul yow ak moom, yaag Yàlla la.
Am na solo.
Nañu dellu siwaat xel yi.
Et puis le pays a besoin d'une réconciliation nationale parce que tu te rends compte que dafa mel ni réew bi dañ ko diviser en ñaar.
Nañu delloo siwaat xel yi. Man xam nga lu may ndamoo?
Vas-y.
Li président di parti Pastef génn di ko critiquer, di ko xas, di ko ŋàññi. Loola danaa ca xas, dinaa ca ŋàññi. Waaye bu génnee rafetlu lenn, bay woote lenn, léegi wax jooja jeex. Léegi woote nañ dialogue. Bu dialogue bi ñëwee ba ñi nga xamante Mais dialogue bi commencé na leer.
ni yow dialogue bi dina defar loolu yëpp. Ah, parce que Amadou Ba de nee na day dem moom.
Dialogue bi commencé na leer parce que ñi taxaw wax la ne la dañuy ñëw fekk si li président woote. Mais kooku sigil nañ réew mi. Nangu nañ dogal bi ci président. Léegi bu ñu ñëwee def ko, loo leen di tudde? Boo leen tuddee kuluna wala nga tudde leen leneen, yow moom la ñuy kulune.
Imam, sama dernière question muy Barthélémy Dias mi nga xam ne génn na ci Taxawu Sénégal, daal di créer ab mouvement politique am bu bees. Ban appréciation nga ci am?
Te jàpp nga ni Dia, dinaa dellu si waat ci Arona.
Jàpp nga ni benn, rapidement rek, waxtu bi tënk.
Dinaa dellu si ci Arona Dia. Dafa am ñuy kaas Ousmane Sonko mi ko recevoir wala leneen ak leneen. Mais Ousmane Sonko, poste bi mu amee, poste du premier ministre la.
Il reçoit tout le monde. Et puis recevoir ko
Léegi ban bàkkaar la Arona Dia def? Ànd ak dimbale Macky Sall pour mu téye réew mi. Mais am na ñu àndoon ak Macky Sall ba bërki dem ñu recevoir leen biir palais. Syndicaliste yi, am na ci ñu ànd ak Macky Sall.
Ah bon?
Waaw, am na ci ñoo xamante Waaye mani la Su ma nee la syndicaliste yi am na ñu ànd ak Macky Sall, néewuma la dañu jënd carte de membre APR.
ci ñu déclaré ay syndicalistes, imam. Loolu ay révélation yu grave. Mais dañ doon.